Déglu ma wax la ci moom, bëgg rek nga jariñu fa moom. Moom li nu moom gennug moomee la fi am fi. Ma wax la tewan la.
Jox naa la dëgg, fabal bul jay sa bopp ak a nax. Ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax.
Dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal ci bàyyee xel gi waxtu wu ne saa su ne. Mbokk yi, seen émission Hilmul Kitaab di waxtaane lépp lu xeetoog xam-xam, rawat na xam-xam yi nga xam ne nii ñoo ngi ci téere yi, da ci waxtaane yéen. Tey nag incha allah rabbi danañ ubbi antenne bi ngir ñi nga xam ne ni ñoo bëgg ku leen xoolal, ñu wax la sa tabiha, wax la sa biddiw, waaye itam boo bëgg ñu wax la li nga xam ne mooy sa limu tur, maanaam sa tur lan lay pees incha allah rabbi. Leen lépp da ngay jaar ci 88 628 19 05 ngir ñu mën laa firil say gént, waaye itam mën laa seetal, wax la soxna si nga xam ne nii moom ngay labat, ndax am na ak mucc wala amut ak mucc incha allah rabbi. Su fekkee itam da nga ciy dugg bu pare itam bëgg ci ñaan, su boobaa itam dana am ak jàppandal ndegam som na borom bi subhaanahu wa taala. Xam naa tey danaa jukki ay ponk, ay poñ yu fasanti ko waxtaan ci yéen lool. Kon loola bu leen sàppe, àndale ak ñun incha allah rabbi ci biir jotaay bi. Dañ leen andil loo xam ne ni daal ku bëgg Yàlla jox la njaboot incha allah rabbi dañ leen si jox ay tegtal. Waaye itam danañ ñëwaat ci yéen ku nekk ci sukkaraat itam nga bëgg dee ga nga xam ne nii moom lay sukkaraat mu woyof, Yàlla sa borom subhaanahu wa taala defal ko ci tawfeex ba mu woyof. Waaye itam nit ki su faatoo ba nga xam ne ne denc nañ ko, yan ñaan itam moo gën ci moom incha allah rabbi, yooyu danañ ko baaxee ci biir émission bi nga xam ne mooy émission Hilmul Kitaab. Waaye itam mbokk yi incha allah rabbi dañ leen baaxee ak listixaar, listixaar gu am solo goo xam ni kenn ku ci ne war nga ko mën a defal sa bopp fa nga nekk, ban yoon ngay jaar ba mën a gis résultat incha allah rabbi. Waaye itam mbokk yi, lu jiitu dee gi ñëw, xam ngeen ni daal dund am na, waaye nag donte borom bi subhaanahu wa taala dee la njëkk bind ci dund, loolu moo tax rek ñu andil leen lenn ci mbir yoo xam ne ni nit ki dana ko bàyyi xel ba su faatoo, ndax xam ngeen ni kat ki faatu dana am lu mu yittewoo. Yow mi nga xam ne ni kon yaa koy denc rek, waay bul yàkkamti, taxawal nga defal ko ñaan yu am solo yi nga xam ne nii moom leen lay laay biir sa émission Hilmul Kitaab. Su ko defee nga mën ko koo defal, boo ëllëgee nag soo faatu wala yéex billah Yàlla yéex ñu mën la ko defal, ndax bor la boo xam ne nii da nga koo leble woon ñu war la koo fay. Kon loolu tam da nga koy bàyyi xel bu baax a baax ci 88 628 19 05 ci ngeen mën a jaar incha allah rabbi ngir ñu mën leen a xoolal, wax leen seen i gént itam, wax leen sarax ya ci aju ndegam sonu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu fekkee ne da ngay yor sa kër ba pare, kër gi mënuñu am jàmm, mënuñoo juboo, bët bu set ñu nekkoo ci li ñuy wax mbiicoo ko mbaacoo, maanaam di xoloo di xeex, dem ba yow sax boo jógee sa kër dem sa barabu liggéeyukaay, daanaka liggéey dara jafe ndax la nga bàyyee gannaaw. Loolu tamit insha allahu rabbi dañ leen jox ay tegtal yoo xam ne nii soo ko defee rek Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mën na la cee defal tawfeex bu baax a baax. Waaye mbokk yi mu ñu foofu itam dana la andil yow mi nga xam ne nii da nga yor soxna ba pare itam, xam naa sax bii jurul wax ndax ab nopp ci lay dox ta nopp mën nga ko wax, koo xam ne ni yurul soxna ba góor lu dul taxawaalu dong nopp ci jigéen ñi, te su boobaa itam loola day am àq ñu mën koo moytandiku. Kon loolu duñ leen ko jox, waaye lan la leen la joxaat, dañ leen la jox itam yeneen tegtal yoo xam ne rek nit ki mën na koo jëfandikoo, muy ko xam faru rab góor wala jigéen incha allah rabbi yan tegtal nga war a bind. Bu fekkee itam bëgg nga itam incha allah bi ñu xoolal la ndax yow faru rab nga am wala cat nga am wala yenn feebar itam moo nekk ci yow, su boobaa boo jaar ci 88 628 19 05 incha allah rabbi dana am ak jàppandal ndegam soob na borom bi subhaanahu wa taala. Waaye mbokk yi, xam naa danaa laal tuuti ci wàllum xel mun nu joom, danaa ci andiwaat ab jukke, ndax bu ñu waxee xel mun nu joom ñu jéglu baax. Suñu waxee xel mu nujoom mooy xam-xam bi nga xam ne nii mooy xam-xamu biddiw, te ñu suñu borom subhaanahu wa taala man cee xamal nit lu ko soob, muy xam-xam bu yéeme lool. Xam-xam boobu nag mbokk yi da leen ci am lu leen ci andil incha allah rabbi ñu mën ko bàyyi xel ci 88 628 19 05, waaye itam ci 88 point Média FM kaddu askan wi. Mbokk yi, xam ngeen ne day tey jii ci altine ji biddiw bi nga xam ne ni moo njëkk a taxaw, moom biddiw booba mi ngi wuyoo ci biddiw bi nga xam ne ni mi ngi taxaw, mi ngi wuyoo ci Zamsu. Samsu nag moom tey jii ci dimanche ji moo njëkkoon a génn, ba mu xëyee génn itam xam ngeen ne biddiw bu ñuy wax Suhratu moo ci topp. Kon da ngay gis ne Waxtu tey wi biddiw bi njëkk taxaw leer na, bi ci topp leer na. Lañ ci jublu wax rek mooy biddiw ba ci toppoon daal lëndëm, muy waxtu 9 heures ba, waaye nisfu su njëkk si, maanaam xaaj bu njëkk bi moo lëndëm, xaaj bu ci topp leer, xaaj bi ci topp ba mu leer itam biddiw bi ci toppaat macha allah dafa ñëw moom itam gunge ko ci ak leeraay. Waaye nag ba mu jàllee biddiw bi ci topp moom dafa ñëw lépp nekk ak lëndëmte ci bisu tey bi. Kon loolu rek laa leen mën a jukkil ci li nga xam ne ni mooy bisub dimanche bi. Xam naa nag ku wax dimanche itam sa xel dem ci njeexintalu guddi gi, ndax 22h53, kon day mel ni 23h léegi mu jot. Moom itam am na ay taxawaay yu am solo yoo xam ne ni am na ko ci. Waaye danaa leen rappeler bu baax numéro bi ngeen jàpp ko, rawat na yéen ñi nga xam ne ni ay gan ngeen te tàbbi si ci dëkk bi, bëgg ku leen seetaan, bëgg ci am a ginde ko. Gis nga rajo bi, bul wax ne rek ne damaa nekk Bawal, su ma delloo fa ma dëkkoon dafa sori, duma ko mën a déglu wala duma ko mën a seetaan. Ah kay, Bawal Média FM bàyyi na xel ñëpp ba kenn ku ci ne fa nga ne da nga mën a bàyyi xel rajo bi incha allah rabbi. Loo sori sori, duggal ci YouTube bi nga tàppe Bawal Média TV, Bawal Média TV, incha allah rabbi nga daal di jàkkaarloo ak ñun, wala nga dem ci beneen seen bi, rajo télévision Bawal Média, incha allahu rabbi. Kon ngir njëkkante ak waxtu bi daal, dañuy njëkkante bu baax ak waxtu bi, andil leen tegtal yu am solo yoo xam ne nii mbokk yi da ngeen ci mën a jàpp incha allah. Tomb bi njëkk jukki tey teg ko ci taabal ji ñu bàyyi ko xel mooy képp koo xam ne ni bëgg nga Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox la njaboot, ubbi sa buntu wërsëg, defal la li nga xam ne ni mooy barke. Mbokk, yaakaar naa ñett ñooñu kenn ku ci ne yittewoo nga ko. Bëgg nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox la njaboot, bëgg nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal la wërsëg, maanaam ubbi sa buntu wërsëg, bëgg nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala gannaaw ba mu ubbee buntu wërsëg yi ba pare nag defal la li nga xam ne nii mooy barke. Kon lan ngay def? Na nga saxoo saa yoo jullee nga jàng astaghfirullah azim lasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ma baama ko: astaghfirullah azim lasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Moom ngay jàng. Ñaata nga ko jàng? 1972. 1000 nga koy jàng ak 977. Incha allah rabbi, lii képp koo xam ne def nga ko kem nañ ko waxee ni Yàlla dana faj sa aaju incha allahu rabbi. Ñu baama ko ngir ngeen mën ko bàyyi xel. Képp koo xam ne ni bëgg nga Yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal la barke, waaye defal la wërsëg, maanaam ubbi sa buntu wërsëg, waaye itam may la ak njaboot, may la ak njaboot. Xam naa nag célibataire bu leen bàyyee, bu leen jàppale bokk leen ci. Ah kay, ndax bëgg ngeen ak njaboot, amagu leen soxna, waaye bàyyi ngeen xel am soxna ba ëllëg ak njaboot sosu si. Yow mi nga xam ne itam da ngay door a tabbi ci néegub sëy itam, bàyyi xel lii ñu lay wax incha allah rabbi. Yow mi nga xam ne nii itam yàgg nga ci néegub sëy te tout tànk jafe la itam, lii ñu lay wax bàyyi ko xel incha allah rabbi, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala kat man la cee defal barke ba nañ ko bëggoon nga amee ko noonu. Loolu mooy lan? Loolu mooy istixfaar gu màgg gu am solo gii nga xam ne nii da ngay delluwaat wax lii ma la waxoon, muy astaghfirullah azim lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah azim lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah azim lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ñaata yoon nga koy jàng? 1972. 1972, incha allah rabbi. Loolu ngay jàng. Mbokk yi, liñ leen lillaahi bir lillaahi wërsoole ngeen bàyyi ko xel. Ba léegi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu ci lan la dox? Loolu day yëf yu am solo la, ndax mi ngi dox ci wàllu ijaaba, maanaam ki bëgg ay soxlaam faju, ki bëgg ay soxlaam faju na koy liggéey incha allah rabbi. Gis nga lii ñu lay wax dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la, ndax day raxas nit ki ba mu set. Te nit ki buñ la xasee raxas ba nga set rek, amul loo jomba am. Bay waa na ku dem ci sëriñ naan ko dañ maa njibar, fekk dafa tëju dong. Doon nag njibar mën naa tëj nit, loolu moom kenn sikki sàkkuwu ko, kenn laam-laamewu ko. Njibar ci boppam mën naa tëj nit, cat mën naa tëj nit, bàkkaar mën naa tëj nit. Waaye itam nga romb nit mu xool la, tudd ci yow dara, mën naa yàqal dara, Waaye itam mu xool la xool bët boo xam ne nii wala yasi bi laa mën na laa yàqal. Loolu nag ñu xam ne bokk ko rek li ñuy wax ak njibar, ndax njibar ñoom li ñu ci xam mooy kenn jël sa tur dem ci koo xam ne nii nag xam-xam bu ñuul moo ko yitteel, nga daal di koy jox sa tur, jox ko turu yaayam, ne ko diw mi daal damaa sonal wala neexuma ci koñ ba, damaa bëgg nga génne ko koñ ba, ndeysaan, te defuloo dara dara. Wala diw mi daal moom daal macha Allah ab liggéeyam dox na lool te man dama neexut ndax dañoo jege place, dama bëgg nga jëleel ma ko fa mu nekk. Allahu akbar, allahu akbar. Yow Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sàkk la, jox la wërsëg, jox kee wërsëg, nga jàpp ne kee moo lay xañ sa wërsëg, te nga sabab lu def ni moom moo gën nga jóg di yàqal sa bopp di ko jaaree ci moom. Waaw, ma ne te nga jóg jéem a sabab lu moo gën nga yàqal sa bopp di ko jaaree ci moom. Waxuma di ko yàqal de, sa bopp nga yàqal, waaye nag ci moom nga koy jaaree, ndax su ëllëgee day lu mat a bàyyi xel la de. Kon yow mi nga xam ne ni am na koo dendeel ab place am marché lool, sa place marché ba yéex lool, nga xam ne ba jëndoon bagage dana jënd ñaari yoon wala ñetti yoon bagage sa kaw, yow nga door a jeexal bagage. La nga war def kay mooy xoolaatal saw toogin, xoolaatal sa bopp, xoolaatal yaay kan, xoolal li la Yàlla defal ak li nga defal Yàlla yow. Waaw, yow la li la Yàlla defal ak yow lan nga defal Yàlla, yow lan nga defal Yàlla, ndax li la Yàlla defal, ndax fay nga ko bor ba, ndax fay nga ko bor ba, ndax yow sa jëmm li nga defal Yàlla bu la ko Yàlla fayoon dal la neex. Dafa am si ñoo xam ne nii Yàlla dana leen defal tiraanga, waaye ñoom duñ defal seen bopp tiraanga, duñ defal doomu aadama tiraanga. Ñoom bu leen Yàlla defalee xéewal kay, lan la ñuy fayee Yàlla xéewal googu? Mooy dem di ci defa bàkkaar, di ci bégal Iblis, wala yasi billah. Xanaa nag kuy bégal Iblis ci la ko neex, bu ñëwee ba bisub Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bi, lépp loo daa def nga mën ko moytandiku ci yooya. Waaye nit ñaa ngi màggal si, mën naa màggal si, waaye nag du màggale kese de, ab business moom fa yóbbu. Yamba ji ma yor naa ko yóbbu, sàngara si ma yor naa ko yóbbu, ndax doomu aadama yi kenn ku ci ne dafay dem te ak kenn ku ci ne ak la ngay soxla. Man nag léegi naa profité ma yóbbu lii, ndax Touba dañ ko fay aaye, dëkk bu sell la. Waaye nag xam naa ne comme dëkk bu sell la te am na si ñoo xam ne xam naa leen, bañ demee Touba amul fenn fu ñu ko mën a wutee, naa yóbbu lii, su ma àggee ko fa jaay. Lu ma daa jaay 1000 francs ma leen ko jaayee 2000, lu ma daa jaayee 2000 ma koy jaayee 4000, lu ma daa jaayee 4000 ma koy jaayee 8000, waaye lu ma daa jaayee 10 000 ma koy jaayee 30 000 wala 25 000, ñoo xam lañ ko jaayee. Gis nga loolu dafa niru ab bénéfice, waaye du bénéfice bu lay jariñ. Déedéet, du bénéfice ba lay jariñ. Dafa am bénéfice bu lay jariñ ak bénéfice bu lay lor. Waaw, bénéfice bu lay jariñ ak bénéfice bu lay lor, loolu lépp nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax bénéfice bi lay jariñ day mën na laa jariñ, waaye bénéfice ba lay lor itam mën na laa lor. Kon mbokk yi, képp koo xam ne ni daal am nga yu bon yooyu rek, waaye bu ko andi Touba, jéema la ñëw Touba ci taq-taq, boo ñëwee nga setee fi, waaye nag bañ a taqee feneen, bañ a setee feneen ñëw Touba di fi taqee, wala nga taqee feneen ñëw Touba di fi gën a taqee. Loolu daal nañ koy moytu ko bu baax a baax a baax a baax. Su fekkee da ngaa bëgg ku la seetal, incha Allah rabbi dañ la seetal. Xam ngeen mbokk yi, doomu aadama ju ne suñ borom subhanahu wa taala ba mu ko sàkkee ba noppi nag dafa am ci sarax yoo xam ne nii da koo jagleel, maanaam sarax yooyu gën ci moom. Waaye itam doomu aadama dafa am lu ñuy wax tabiha. Ñu bari nag lañ gën a xam mooy rawxaan, waaye tabiha mooy dëgg dëgg mbir mi, mooy cosaan la. Yow kat sa tabiha lan la? Naar yu la wala turaabi yu, xawaa yi wala maa yu, maanaam suuf la wala ndox wala sawara wala ngelaw. Ñeent yi bal la ci. Ñeent yi itam bu mu ci doon itam sarax yi nga xam ne ni moom ngay def, yan ban sarax moo gën ci yow? Ndax ni ma koy faral di waxee, danga gis koo xam ne ni tuur deret gënu ci moom, ñu koy tuurul deret, kon kooku war naa fexe ba am ci gindeeku, ndax tuur deret gën na ci moom wala gënul ci moom. Waaye itam ñi nga xam ne nii seen xel day jaxasoo, dugg ci mbiram nisaaw, dem ba ci biir itam ñu ne la yow kat soxna sii nga yor gënul ci yow, wala nga dégg rek ci média yi wala ci TikTok yeeg la ci aju ñu naan ndox ak sawara ànduñ, fekk itam léeg-léeg am na ci ndox ak sawara yoo xam ne ànd nañ. Comme ni ma ko faral di waxee, bu ñu jàppale sawara wii ñu xam ak ndox mi ñu xam rek ñu am. Waaye mbokk yi, ñu xam ne sawara ak ndox am na fu ñu àndee, am na fu ñu àndut. Loolu nag ku ci bëgg ak leer, incha Allah rabbi, Te nga yor ci soxna wala nga ci waaj a dugg ci soxna, da nga koy leerlu, ñu xoolal ndax mujj ga am na mujj wala amut ak mujj, am na njëlbeen wala amut ak njëlbeen. Su ngeen ci duggee itam, njëlbeen gi day métti, mujj ga neex, wala njëlbeen gi day neex, mujj ga métti, wala da ngeen di dem ci loxol buur, maanaam di ko layoo, wala sax njaboot la ci jafe, wala lépp day nekk tawfeex. Loolu lépp day am solo incha allah bi mbokk yi mën ci am a gindeeku. Léegi nag la ma la waxoon léegi ne ku bëgg Yàlla sunu borom subhanahu wa taala fajal la say aajo zahir wa baatin, na soxla boo am rek incha allah bi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala fajal la ko, da ngay bàyyi xel lii ñu lay waaj wax. Mooy lan? Da ngay julli ñaari rakka, rakka boo ci ne nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, alam nasara benn yoon. Soo paree boo sëlmalee nga bind sa tur, xisaab ko ak say xaat ak li nga xam ne nii mooy say xaat. Waaw, soo ko xisaabee ba pare nga koy sikkar. Lan nga ko sikkar? Mooy lim yi nga xam ne ni moom nga xisaaboon, moom nga jël nga koy sikkar lexlaas. Incha allah rabbi boo ko defee daal dana taw feexe ci yow par rapport ak ba nga xam ne nii defee goo ko, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Ku bëgg Yàlla sunu borom subhanahu wa taala faj say xaaju zaahir baatinan, na nga julli ñaar rakka. Soo julli ñaar rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca faatihatul kitaab benn yoon, teg ca alam nasara. Soo noppee nga bind lu ci ne benn yoon rek nga koy jàng ci biir saar bi incha allah. Boo sëlmalee nga bind sa tur, maanaam sa tur ngay bind xisaab ko. Soo ko xisaab bi mooy li ñuy wax adat. Soo ko adatee ak say xat nga boole at ya ak li nga xam ne mooy sa limu tur, nga koy sikkar li nga xam ne mooy lexlaas. Suñu waxee sikkar lexlaas nag mooy tey nga ne Seydina Ousmane, nga bind aw turam, nga wàcc ko lim ba mu la jox ci misaal rek, nga ne man kat wàcc naa ko mu jox ma 1444. Lexlaas ngay wird 1444, wàcc nga ko mu jox la 44, dee ko wird 44, wàcc nga ko mu jox la 400, dee ko wird 400, wàcc nga ko mu jox la 300, dee ko wird 300. Maanaam saa yoo jëlee sa limu tur rek ak sa limu at nga boole ko lépp, lim bam la jox da nga koy sikkar lexlaas. Sikkar lexlaas nag mooy lan? Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokkee xanaa koo xam dara ci alquraanu karim, soo déggee saar bii rek sa yaram dana daw. Muy qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Saar woo xam ne nii day tegtale màgg borom bi subhanahu wa taala ba di ko kennal foofu, ndax ki nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko, kooku di yaakaar naa ne bu ñuy wax kennal dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg kenn kooku. Waaw, ndax ñaari Yàlla nañ ko ne ko lislaam di jàngale, soo amoon da ngay dégg Yàlla ji naan man de dama bëgg mu taw, Yàlla ji naan man bëgg mu taw, xëccoo daal di am foofu. Waaw, xëccoo daal di am foofu. Bu ko defee nag coow la ne kurru. Kon moo waral ñaari Yàlla du mus a am ci àdduna. Ñaari Yàlla moom benn rek mooy am ba saa taxaw. Waaw, muy allahu jalla xasima saani, Yàlla mi nga xam ne mooy ku nekk ku màgg aji mbir, Yàlla ma nga xam ne ni daal moo ñu tiraagale ñun julli yi ñu am téere bu màgg bu sell bu tedd boobu. Loolu lépp ñu amee ko ci ngëneelal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu bàyyi xel lii ñu leen di wax, ndax saar yi bari nañ, saar yi ci ne ak la muy jàngale, saar yi ci ne ak la ko tax a jóg. Waaye saar bii de mbokk yi, xul waxal huwa moom allahu Yàlla. Xanaa loolu rek boo ci yemoon day doy sëkk. Mu mel ni am na ko yëglu, dañu ànd ak moom ci téléphone yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku baax, maa ngi ziyaara. Allo, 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 ku baax. Dañ koy bàyyi mu dem ñëwaat. Mu mel ni déggante ba des na, waaye bu fekkee ne dafa yor ay écouteur da koy dindi. Su ko defee ñu déggante incha allah rabbi ci 88 628 19 05. Mbokk mën ngaa jaar fi nga jaaroo incha allah rabbi ñu mën a déggante ak yow. 88 la 628 19 05, ñu ànd ak mbokk daje ak moom. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Balla Sarr.
Sëñ Sarr, nga baal ñu rek wàññi rajo bi tuuti, baal ñu wàññi rajo bi tuuti rek. Allo.
Sëñ Saar bu duggaatee mën naa wàññi rajo bi, dafa mel ni dafa jege rajo bi moo tax mu yuuxu, waaye bu duggaatee mën naa wàññi rajo bi incha allah rabbi, dégg-dégg bi gën a neex. Mbokk yi, mu ni ku bëgg sa soxla faju incha allah rabbi da ngay def lan? Ñaar rakkaa ga rek ngay julli. Rakkaa bu ci ne yaa ngi cay jàng faatihatul kitaab benn yoon, teg ci alam nasara benn yoon. Soo sëlmalee nag nga bind sa tur, xisaab ko ak li nga xam ne mooy sa limu xat, nga boole ko ba mu nekk benn lim, nga koy wérde lixlaas. Wérde lixlaas mooy li ma la waxoon léegi, boo jëlee ñaar yëpp nga boole ko, soo ko boole nag bu nekkee 300 wala mu nekk 400 wala 800, moo xam lim bam la jox rek, loola ngay wirde lixlaas. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñu leen xamal itam sikkar, boo koy def itam sikkar danga koy jàppee wird, maanaam bu ñu la joxee dara ne la sikkar ko sa limu tur, boo ko teg sikkar si nga xam ne moom da ngay sikkar noonu rek bàyyi. Kon suñu bëggee nga gën koo xam ba mu gën a leer ci mooy li nga xam ne mooy wirda, dee ko wirda sa limu tur wala sa limu at, waaw, wala nga boole limu at mi ak tur mi yépp nga boole ko di ko wirda. Léegi nag dañ lay wax ne la wirda moom la nga xam ne dañ la ko jox nga war koo def, su ëppee du tëjji, su yéesee du tëjji, te kenn ku ci ne lañ la jox nga koy jëfandikoo, ñaan nga Yàlla, Yàlla sama borom subhanahu wa taala ubbi la ci sa buntu xéewal. Dañuy jàll ci beneen ponk gannaaw loolu, yaakaar naa ne war na leer ci yéen incha allahu rabbi. Képp koo xam ne rek ba nga ba léegi rek sa buntu wërsëg ubbeeku, loolu daal boo koy defee dana baax ci yow incha allah rabbi, dana ubbi sa buntu wërsëg bu baax a baax, te itam Yàlla dana la nekk di faj say aajo. Loo yuutu itam Yàlla sama borom subhanahu wa taala dana la ci defal tawfeex. Doo nekk nit koo xam ne danga naan man dama dem aéroport ay yoon déposé passeport waaye mënuma fexe ba am passeport. Doo nekk koo xam ne danga naan man saa yu màggal ñëwee damay tàggu sama patron mu naan ba déedéet doo mën a dem ndax yaa fi war a des. Doo nekk nit koo xam ne nii danga naan man saa yu màggal gi ñëwee daal damay sonn lool door am lu ma ganalee samay gan. Doo nekk di wax yooyu ndax lan la nga xam ne yaa ngi koy liggéey, Yàlla sama borom subhanahu wa taala da la ci dimbale ba doomu aadama am ci yow cofeel ba nga xam ne ni kenn du nekk naan sax day am ci yow xemem teefu yàq la wala leneen, waaye lu baax rek lañu gis ci yow, te itam lu baax loolu nag moo leen imposé ñu jël seen alal di la ko jox ak di la dimbaleeg la ci aju yëpp. Ñoo xam ne buntu wërsëg daal boo xasee ubbeeku ubbeeku na, waaye buntu wërsëg bu tëjoo tëju na. Mbokk yi, da nga gis ko toog ci marché bi di jaay, la muy jaay moom la moromam di jaay, waaye ku ñëw da koy romb jàll ci morom ci kam dendeel jënd, ku ñëw ji romb ko jënd, ku ñëw romb ko jënd. Da nga gis koo xam ne sax moom day toog di jaay nit ñi wër ko, kee toog di jaay kenn wëru ko, te moom la muy jaay moom la ñee di jaay wala moom la kee di jaay, waaye ñee ngay jënd taxaw di xaar ñi kiy jaay ñi taxaw. Nga xam ne kuñ jaay ba noppi yow da ngay dem keneen ñëw jege si, te kee la muy jaay la kii di jaay, waaye léegi lan moo tax kon kee mënut jaay te kii di jaay? Lan moo tax kii di jaay te kee mënut jaay? Kee dafa am ak ubbeeku rek, dafa am ak ubbeeku, waaw, dafa am ak ubbeeku. Bu mu naan dafa am luy xëcc mbooloog nangam nangam, loolu lépp day tegtale ak ubbeeku. Nit ki moom xalaa ku laal mënoo am luy andi mbooloo te ubbeekoo, déedéet. Luy andi mbooloo day fekk nga ubbeeku, luy téye mbooloo day fekk nga ubbeeku. Waaye umu bare kàkk loo def itam ngir andi mbooloo, mbooloom du ñëw, day ñëw ba ak si mel romb jàll. Am na si ñooñ nag mën nañoo góorgóorlu fexe ba dem ci sëriñ ne ko dama bëgg nga defal ma luy andi mbooloo, waaye lan la ñu fàtte mooy luy téye mbooloo ma. Kon day am na si ñooñ ndekante ñoom luy andi mbooloo lañu am ak luy téye mbooloo, loo xam ne fi ndoo ko dem da nga ñëwaat, waaye de xam-xam ba dëgg-dëgg niwu fa. Am na ñoo xam ne nag xam-xam baa nga fa, macha allah, ko dem da nga ñëwaat ndax lan xam-xam ba nga xam ne moo fa nekk. Maanaam loolu lépp ay sew-sew la yoo xam ne nii dafa amaat ñun suñu biir ñun doomu aadama yi. Seet koo xam ne nii bëgg nga Yàlla sama borom subhanahu wa taala dimbali la ci say mbiri wopp, lii ñu lay waaj wax daal bàyyi xel, rawat na ki nga xam ne ni dafa demoon ba dund ba toll ci li ñuy wax sukkaraat, war a faatu te ñu bëgg ab sukkaraat bu woyof. Mbokk yi, sukkaraat buñ ko xeeb, wallahi kay sukkaraat de dana toll foo xam ne nii ñu jël ruuga rek lay bëgg, ndax dana jànkonteeg loo xam ne nii wala yahsi billah, ah, ko kum dalu day doo ko xam.
Aha, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Léeg-léeg mën ngaa fëgg mu jafe, waaye fëgg rek incha allah rabbi nga ñëw ñu seetal la, wax la sa mbiri bopp, wax la sa tabiha, wax la sarax ya gën ci yow. Soo bëggee dugg ci mbiram soxna nañ la ko xoolal, waaye dem boo bëggee dugg ci mbiram borom kër dañ la ko xoolal incha allah rabbi. Soo bëggee tuxu jógee ci barab dem ci beneen barab, moo xam ngay tukki wala nga bëgg sanc kër wala place wala ya ci aju yëpp, incha allah rabbi mën nga ñoo bàyyi xel ci biir émission Hilmul Kitab ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha allah ku ci jaar bu soobee Yàlla sama borom subhanahu wa taala dag ñu mën a jot. Mbokk yi, nit bu demee ba nekk ci sukkuraat day aajoo ndimbal, ñu jàngal ko lii ñuy waaj a wax ndax Yàlla mën a woyofal la nga xam ne mooy sukuraat sa. Bu fekkee nit day sukkuraat day te sukuraat sa def li ñuy wax yàgg, Yàlla bu mu yàgg nag ba àgg ci lool, li naan yàgg ba àgg ci lool, ndeysaan foofu moom day yéemaat lool. Su boobaa la gën mooy ñu jàngal ko Yaasin ci wet ak wetam, maanaam toog ci peggam nii rek jàng ko. Xam nga foofu sax dafa am ay sart. Sart yi mooy lan? Sart yi mooy yow mi nga xam ne nii yaa ngi jegi nit ki muy sukkuraat di waaj a faatu, bul nekk naan ko waxal laa ilaha illallah, waxal nanga, maanaam da nga koy jàngal rek, da nga koy jàngal rek la ñuy gën a bëgg. Ndax dañuy bañ nga naan ko waxal laa ilaha illallah, saytaane ñëw naan ko weddil iblis, soo weddil Yàlla deel ci diini yahud, soo waxee ma defal nangam, maay sa papa wala maay sa yaay, ñëw melu melokaan woo xam ne nii lam lay imposé yow boo amoon ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala dëgg-dëgg da ngay dee ci diini yahud. Waaw, nga xam ne léegi yow boo naan ko waxal laa ilaha illallah ngir yéene ji ko yéene, fekk nag saytaane ma ngi koy diggalee mu naan ko déedéet waxuma ko, yow boo déggee waxuma ko ja nga xam ne moom lay wax da ngay jàpp ne sax yow lay waxal, fekk na waxut ak yow. Kon moo tax la gën mooy nga jàngal ko rek leen lay digal. Da nga dégg sax Sëriñ Samba radiyallahu anhu ci waxtaanam comme ni ma ko waxee ni da ko fay waxee ba ci leer yu bëree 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 bëri. Am na kuy yëglu ci 88 628 19 05, ñu ànd ak moom mbokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aha, mu mel ni moom ñëw na rëcc, waaye dana ñëwaat jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Di ci nuyu ak siyaare mboolem koo xam ne nii yaa ngi bàyyi xel jotaay bi, rawatina soppe Seydina Ousmane yi, ñu ngi leen di beral nuyu baax di leen siyaare, rawatina kilifa diini ak kilifa aada yi ak gan ñi nga xam ne ni ñu ngi tabbisi ci dëkk bi ngir sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Li ma waxoon ne képp koo xam ne nii sama mbég sa mbéga, saa yi bis bi ñëwati na ma ci santale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ndax mbokk yi bu ñu fàtte ne Yàlla moo wax ne kat dee leen may ñaan ma leen di may, ngeen may sant ma leen di dolli. Dee leen may ñaan ma leen di may, ngeen may sant ma leen di dolli. Man laa yaskuru naasa laa yaskuru laaha. Ku dul sant nit daal jàppal ne yow doo sant Yàlla, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala xéewal yi muy joxe ci doomu aadama la koy jaarale. Kon xalaa kulli haal buñ ne waxee nag sant nit tegtali woo rek ne da ngay taxaw jël nit ko jàppe ko Yàlla wala leen déedéet, day fekk nga xam kan mooy Yàlla ba pare door sant kooku. Xeeti cant yi sax da ngay dégg ñoo koy wax, xeeti cant yi ñeenti xaaj la, waaw. Waaye loolu lépp day fekk nit ki xam ki mu sant mooy lan ak gan xéewal la ko kooko defal. Mbokk yi, ki nga xam ne ni dafa toll ci sukuraat, buñ ko doy dal lam nekk ci tawat tawat su yàgg ba nga xam ne nii kooku amatuñ ci moom yaakaar rek, waaye nañ ko jàngal yii. Am na si ñoo xam ne dañuy tawat tawat soo xam ne nii tëdd bañ tëdd, moo xam ci lalu hôpital wala ci lalu kër ga, da ngay dem ba yow da nga leen a mujj yërëm sax. Dama jëlale ka feebar, waaye ka ko yor sax wala ña ko yor yow da nga leen a mujj yërëm ci coono ba ñu jànkoonteel. Waxuma na ñu dem ci ab sëriñ naan ko kii dafa feebar, dama bëgg nga jox ma loo xam ne su ko lekkee faatu, wala yéesi bi la kooku sa faatu na nga jàpp ne yaa ko rey. Te bakkaar gëntu màgg di rey doomu aadama. Waaw, an nafsi bi nafsi waa xay na bi xay na wa lan fi bi lan fi wa lusna bi lusna ilaaxari ilaaxari. Xam nga loolu rek laay jooy donc buñ doon ko jëfandikoo, yaakaar naa ne réew mi dana teguwaat ci yoon de. Ku jam nit ñu jam la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, kenn ku ci ne maanaam la nga def dama dem ñu fay comme noonu.
Waaye nag Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ma ngay wax fene naan képp ko rey nit te tay ko, sak pay moo di jahannama. Wa man qatala minkum mu'minan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannama wal iyaazu billah. Waaye ndeysaan.
الله من كل كريم أكرم.
Kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan, kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal, di kër Serigne Saliou Mbacke, nekk fële ca Touba Mbacke. Waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen, ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop. Nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu, jëlal 77 la 913 86. Bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu. Li ci mel ni ballonnement, nee naa la moo ca mën, hémorroïde, feebar bi sonal ñëpp. Waaye li nga xam ne moo di seere, manque d'appétit, góor gu tële, ku néew kattan, koo xamante ne ay bëtam day lëndëm lool. Nee naa la ndoxum siti, li nga xamante ne liggéeyam la. Góor gi nga xamante ne kattan gi daa néew lool, ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara. Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool. Te li ci gën a neex mooy dalay seetal à distance, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi. Woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Seydina Ousmane borom Xel kom Xéewal, 77 la 861 53 25. Ak Seydina Ousmane, bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi. Waaye itam képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. Jërë ngeen jëf.